Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag maa ngi fii ci Maroc, ma fas leen a seetal ay sénégalais yoo xam ne dinañ leen jàngal alxuraan di leen yéem, alxuraan di leen neex seen xol, waaye tamit danañ leen wax lan la ñuy def fii ci Maroc, naka lañ def ba ñëw ci université bi ak njàng mi ni muy demee. Topp leen ma su fekkee bëgg ngeen a xam loolu mbokk yi, parce que ñoo leen ñu dem waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, fii ñu ñëw tey mooy jaamia Muhammad Sadis li takwinil aimma. Relation bu rafet bi nga xam ne dox na ci diggante Sénégal ak Maroc tax na at mu nekk roi wu Maroc bi du yónnee ay boursu doomi Sénégal yi ngir ñu ñëw fii ngir jàng si.
Cheikh Bachir Al Badri tey dafa ñëwoon fii ci Mahadu Mouhamed Sadis li takwinil aimma mursidina wal murshidaat, nga xamante ni ci 2015 lañ ko daal di fondé, daal di ci indi nag maxaariba yi ñoo fi njëkk a formé wu. Ba Sénégal yi 2017 février, le 7 février 2017 lañ fi njëkk a dugg, ñëw ci satr saani bële. Ñu nekk ay fawju nag di remplaçante jiil par jiil ba ñu ngi ci fawju sadis fa tabarakallahu. Di fi génne ay borom yi xam-xam, di fi génne ay xufaas, waaye di fi génne ñoo xamante ni ëllëg dañuy représenté lu rëy rëy ci réew yañu jóge.
Nga gis ni bourse la boo xam ne dañ koy may réewum Sénégal ak yeneen i dëkk, waaye dañ leen di formé ci aqidatul ashaira ak fiqhul maliki ak tasawuful junaydi.
Maanaam bourse la boo xam ne waa Maroc ci boppam dañoo may sénégalais yi ci tarixa suufiya yoo xam ñoo nekk Sénégal. Mooy ni ñu ko xamee ci muy murit bi, tijaan bi, xaadir bi, ñeseen bi ak Njaasaan, ñi nekk waa Njaasaan. Ñoom lañ may ci seen biir ku nekk da ngay tànn 30 personnes nga indi ko. Noonu lañ ko tàmbalee woon. Nga xam ne waa Touba dañuy def seen musaabaqa bopp tànn 30, dañuy def seen musaabaqa tànn 30. Waa Zawiya Ibrahimiya, waa kër Cheikh Ibrahima Niass def noonu. Waa kër Alxaaji Malick def noonu, waa kër Cheikh Amar Fouti tamit def noonu, tànn 30 personnes ñu indi leen. Noonu la ñuy tànnee indi leen fii, defal leen formation boo xam ne formation bu 2 ans lay doon. Formation boo xam ne ci wàllu tasawuf lay jëm. Nga xam ne aqida june ashari lay doon, tasawuful junaydi ak fiqhul maliki, nga xam ne si noonu lañ koy tënkee. Nga xam ne li ñuy dàq bokk na ci at maanaam teengal gi ni yeneen firaq yi di teengal ci diine, ñoom loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy dàq. Nga xam ne nag li ñoom ñoo lay gàddul sa billet d'avion booy ñëw ak booy delluwaat ak yëpp. Ba tey dolli la ci bourse boo xam ne boo fi nekkee ab diir moom lañ lay jox. Ñoo lay gàddu sa sakkan ak yëpp. Tey jàng mi wax dëgg yàlla tànnal nañu ay docteurs yoo xam ne ñoom ñoo fi jàngale.
Waaye kon nga gis ni formation bi ñu fiy def mooy gën a dooleelaat njàngaleem mag ña, ndax mag ña ci ñett yi rek lañ woote woon. Ba tey it gone yi ñi ngi tàllal loxo nguuru Sénégal ni kat bourse bu jóge woon Sénégal di ñëw ci ñoom dana gën a yombal njàng mi, waaye dana gën a jàppandal lu bari ci ñoom.
Waaye ci côté boobu it dañuy ñaan état bu Sénégal, maanaam bu fekkee ne bourse bi nga xam ne moo ngi koy am fii, amoon nañ bourse bu jóge Sénégal yi di ñëw ci tala étudiants yi xam ne ñoo fi nekk yi, day doon loo xam ne am solo la ci gën a jàppandal ci nekkin bi nga xam te ne dinañ fi nekk. Ak ci maanaam même bu dee suñu diplôme bi ñu fi am it, bu ñu demoon ba fexe ba ñu reconnaître ko te Sénégal, nga xam ne ku am diplôme bi fii boo fa demee dañ leen la di nga mën a am intégration ci biir système Sénégal bi. Loolu it ñu ngi koy sàkk bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, jëmm yi nag di ñu mat a bàyyi xel, waaye tamit di ñu mat a dooleel. Maa ngi sàkku ci képp koo xam ne gis nga vidéo bi nga aimé ko bu baax a baax a baax, te ngeen partagé ko ba mu yegg fépp, ndax kat ñii bu ñu delsee Sénégal fierté la ñuy doon ci réew mi. Te bu leen fàttee ñaanal ba liñ fiy dox yàlla jàppandal ko ba ñu delsiwaat ci réew mi, tasaare fi xam-xam, waaye gën a ñoddi bennoo ci diggante tarixa yi. Mbokk yi, xool ma jotaay bii rek, dañ ciy gis murit, gis ci tiijaan, gis ci xaadir. Lii mooy li mag ñi woote woon, lii mooy ëllëgu Sénégal. Kon mbokk yi, like vidéo bi bu baax a baax a baax, waaye partagé leen ko ba mu yegg fépp ci Sénégal. Te may gën a soññ ci réew mi nag ñu gën a bàyyi xel am njàng, ndax ëllëgum réew ci jàng rek la nekk. Jërë ngeen jëf mbokk yi.